Amul kenn ku ñëw di ko moom ak di yooyu, amul yooyu. En tout cas li am mooy li ñu bañ daal mooy nga ñëw taxaw, mot d'ordre bi nekk ci appartenance politique.
Li dajale Sénégalais Waaw.
Rappel à l'ordre moom, mot d'ordre bi moom àndul ak benn parti politique.
C'est important.
Léegi nag ku mu neex nag, bu la neexee nga bokk ci Macky, ñëw bokk rappel à l'ordre. Mais sooy wax sa Macky, yaa ngi koy waxee ca fële ci APR. Bu la neexee nga bokk Gëm sa bopp, ñëw bokk ci rappel à l'ordre, mais ci mot d'ordre ñëpp bokk yem foofu. Kenn du jiitu kenn foofu. Ñi fay jiitu daal mooy ñi nga xam ne ñoom utuñu benn ndombal tànk ci réew.
Waaw, muy la
Parce que mooy nga xam ne société civile bi nga xamante ni ñoom ñoo ko diriger, nekk fi doon xeex démb lañ doon xeex démb, ñu nekk di ko yeggale, di ko xeexaat tey. Donc loolu il faut mu leer ci bopp Sénégal yi, ñu comprendre ko que ñun en réalité bu fekkee am na lu ñuy ut ci réew mi fii nii loo xam ne jaral nañu sax peut-être ñuy mel ne lu ñuy kuy dagaan baat, xëy na parlement bi lay nekk, te amaana sax jaraluñu ko yenn yi.
Waaw waaw.
Te lañ fay uti sax mooy bu ñu fa mun am majorité sax dañuy démissionner, parce que li ñu bëgg mooy maanaam soppi réew mi ci lañ doon xeex démb ak tey, te moom la ñuy xeex ba tey. Léegi yaa ngi wax ci affaire démocratie yu bari yu ñoŋal démocratie réew mi, te dara waralu ko lu dul mënuñu ko am mooy maanaam ñàkk respecté seeni rappel à l'ordre, comme son nom l'indique, rappel à l'ordre, rappeler. Xam nga donc lay ndongo daar bi yaa ngi ko dégg mi ngi wax maanaam fa zakri na fata zikri, maanaam le rappel profite aux croyants.
C'est ça.
Ñii nag dañoo toogoon jël ay engagement, wax ñun bu ñu ñëwee nangam, bu ñu ñëwee caisse noire nangam, bu ñu ñëwee démocratie nangam, bu ñu ñëwee nangam, ñu ñëw loolu mel ni Yàlla ak saako ngooñ. Léegi nag loolu moo tax ñun nag ñu taxaw, xam nga lu la léegi nag ne léegi suñu devoir ñun en tant que sénégalais, ah yéen kat fokk ñu fàttali leen engagement yi ngeen jëloon.
C'est ça.
Yéen a waxoon nangam ba diw dee na, diw dee na si lii xew na fi, justice nangam, justice nangam. Xam nga démocratie mënul am mukk ci réew moo xam ne amul justice. Stabilité politique mënul am ci réew moo xam ne amul justice. Mais d'abord bu ñu taxawee ci baatu lan mooy justice.
Waaw.
Lan mooy justice, Mohamed?
Waaw.
Justice mooy loo xam ni comme son nom l'indique, justice dafa juste, baatu juste day génn ci biir. Justice mooy loo xam ne dafay équitable. Yonent yi Yàlla yónni yëpp, injustice dañuy njëkk a xeex bu ñu yegsee ci kaw suuf. Après soo koy teg leneen. Parce que injustice day créer ay monstres.
Absolument.
Lu tax man ñu jàpp ma te jàppuñu Mohamed? Lu tax ñu bàyyi soo moo ñoo lànk ba pare ba man ñu jàpp ma te maak moom ñu bokk li ñuy def? Loolu day créer ay monstres. Léegi bu yoon fajul, nit ñi dañuy fajal seen bopp.
Très bien. Alors balaa ma ñëw ci Sowru, suba dañu gis ne seen communication ci bari da ngeen ko axé ci ñi nga xam ne dañu leen tëj ci kaso bi, moo xam délit d'opinion, ci liberté, wàllu liberté d'expression, moo xam itam ci ñi ñu fi lim yéeg ay woy politique yi nga xam ne xëy na peut-être ñu ngi ci ay jafe-jafe, maanaam ñi ne ci kaso bi rek, ñooñu am nañ ci wàllu bu rëy ci marche boobu. Mu tax mën nga ci dikkaat?
Waaw, déjà xam nga déjà li jiitu ci affaire yi mooy moom laa la wax, moo tax ma ñëw ci injustice bi commencé foofu noonu.
Bien sûr.
Parce que arrestation yi nga xamante ne dafa am, ñu commencé ko d'abord ci arrestation yi nga xam ni délit d'opinion la.
Waaw.
Mooy ku mel ni ay Badara Gadiaga, ay Abdou Nguer, ay nit yoo xamante ni vraiment arrestation yi nii teguñu ko fenn. Xam nga ñun démb soo ay mën na maa seede, ñun dañu doon xeex. Dama expliquer benn exemple, ku mel ni Maman Amidia. Maman Amidia Pastef la bokk, dëkk Guédiawaye, nekk nit ku baax, loolu laa ko xamal wax dëgg Yàlla. Ñu jiiñ ko ne moom force spéciale la bokkoon, ñu jiiñ ko ne financement lay def pour déstabiliser dëkk bi, dañ ko day yor xaalis ñu koy envoyé, muy collecté xaalis di financer pour ñuy déstabiliser dëkk bi. Ñu jàpp ko, yoon jàpp ko, teg ko loxo, tëdd na ko presque 2 ans. Chaque fois dama ko doon seeti, di ko seeti si kaso bi quoi, parce que damaa jàpp dañ koo tooñ ndax ay envoi yu ñu fekk ci xaalis ci poste, ci benn somme bu ñu fekk ci Wave, ñu xeex ko, ma ne dañ ko manifester, marche ko, soo ay mën na maa seete. Waaw, léegi man su fekkee loolu Merci, def fa ay vidéo këram, def ay live, xeex ko quoi.
Këram sax.
Loolu dama ko doon xeex parce que damaa gëmoon ni injustice la. Waaw, loolu bu fekkee man xeex naa ko ak Maman Amidia.
Vous êtes toujours constant.
Waaw, bu fekkee loolu xeex naa ko Mohamed, léegi tey bu fekkee ni Badara Gadiaga dañ ko jàpp, bi ñu ko jàppee, xam nga Macky Sall, Maman Amidia nekkuloon koo xam ni leader la woon wala ku doon communiquer ci télé bi, déedéet. Dañ ko topp, gis ay traces xaalis ne moom day financer, ñu jàpp ko, tëj ko. Mu nekk leaderu Pastef la woon quoi. Mais Badara Gadiaga moom dafa nekk koo xam leader la quoi, buy def ay chronique, buy chronique ba pare nekkul ex politicien wala politicien wala c'est pas encore, nekk leader boo xam ni day xeex di teewal askan wi, ñëpp xam ko, muy taxaw di def ay chronique, di wax jafe-jafey askan wi, di teewal askan wi, àndul ak Pastef ci gis-gis politiquement, ñëpp xam ko. Mu nekk ci benn émission def ay chronique. Badara Gadiaga bu ñu ko jàppee, ñu tëj ko ndax dañ ne dafa wax, délit d'opinion la def. Ñu tëj ko ba noppi dem jël portable am, ñu gis ci Wave am benn somme, ñu ne day déstabiliser, daf ko jël somme bi, c'est pour déstabiliser le Sénégal. Même chef d'inculpation yi ñu defoon Maman Amidia lañ ko def. Waaye léegi loolu man su ma ko xeexalee Maman Amidia, lu tax may bàyyi Badara Gadiaga?
C'est ça mooy constance bi may wax.
Waaw, léegi man après man léegi ñun loolu suñu ko xeexee, ñun xeexal ko Maman Amidia ba lu ne fekkuñu si, léegi ñu bàyyi Badara Gadiaga ne non parce que kii après léegi loolu la ñuy wax Yàlla ñun.
C'est ça.
Kon ñun ana suñu ñun suñu li ñuy woote ci constance wala li ñuy woote ci principe bi ñuy xeex lan la, fan lañ koy def? Ñu ñëw si Abdou Nguer. Abdou Nguer, arrestation Abdou Nguer. Mais Abdou Nguer bu ko juge bi yóbbee instruction, lan la koy laaj? Abdou Nguer tailleur la, te wax dëgg Yàlla Abdou Nguer kenn xam ñett nit topp ñu Abdou Nguer. Abdou Nguer làmmiñam la yor ak xelam bu sell, dafa pertinent nag di wax analyse am ci Sénégal, di captiver nag Majorité ci ñi nga xam ni comprendre ñu en réalité le jeu bi Ousmane Sonko doon joué.
Absolument. D'ailleurs, son avocat a interpellé le parquet parce que depuis le 31 juillet lañ ko waroon jugé ba léegi.
Non, mais dafa mais Abdou Nguer, képp kuy doomu Sénégal laa la wax de, ngay doomu baadoola la, waxuma sax ñi Yàlla suturaal tuuti, mais Abdou Nguer dafa nekk koo xam doomu baadoola la, maa ngi moom yem. Ñun xoola ñu jàpp ko, téye ko, mu néew doole, pouvoir di xeex ak benn nit. Abdou Nguer profession la, tailleur la.
Waaw.
Day dem joobi ngoon mu wàcc ñëw, ñu invité ko mu toog wax xalaatam ci Sénégal.
Ñëw ñëw chroniqueur. Oui.
Te est-ce que dégg nga la, est-ce que Abdou Nguer wax na fi lu Ousmane Sonko waxul?
Non, non, c'est ça.
Est-ce que Abdou Nguer attaqué na fi institution taxaw ne c'est des corrompus en état opposition comme pouvoir?
Très bien.
Est-ce que Abdou Nguer joxoon na fi mot d'ordre ne nañ leen génn, nañ leen déstabiliser, nañ leen def yi, nañ leen def nangam? Ay chronique am rek lay def. Léegi Abdou Nguer bu ko juge bi wooyee, man des au juge, ah magistrat, soo ko wooyee da nga ko yóbbu instruction, maanaam enquête lañ war a def ci Abdou Nguer.
Quand même. Oui.
Mais yéen lu mais Sénégal lañ ma àtte quoi, mais lu ñuy enquête ci Abdou Nguer, lan lañ koy laaj? Lan la ñuy laaj Abdou Nguer? Ñu bàyyi ko si kaso bi, doomu jàmbur bi muy doomu Sénégal. Léegi képp koo xam ne yow bu dee chrétien nga wala musulman wala yaa xam loo mën a doon, sa conscience war na la may ñu jàpp nit ku néewee doole nii, doomu jàmbur bi, doomu baadoo la, di jàpp ko tëj ko ci kaso bi juste parce que ragalul, am na sañ-sañ wax xalaatam.
Oui.
Te mosuma ko dégg mu saaga.
Déedéet, du tout. Non, non, du tout.
Waaw, mais kon léegi ñu ñëw si Lat Diop par exemple. Ok, Lat Diop dafa nekk koo xamante ni c'est moom leader politique la.
Lat Diop moom dafa rëy quoi.
Non, dafa Lat Diop, kaaw Lat Diop saa mais kaaw Lat Diop, mais parce que waroon nañu am gàcce sax ci kaaw Lat Diop quoi.
Waaw, moom dafa flagrant quoi.
Oui.
Parce que moom mënu ma comprendre ñu ne Ahmed Dieng moom moo ne moom moo corrompre Lat Diop quoi, ñu jàpp Lat Diop tëj ko ci kaso bi,
Bàyyi kële muy doxi soxla.
ñu bàyyi ko muy doxi soxlaam. Jamono ji dox, xam nga Yàlla dafa ay.
Ah.
Pourtant rapport mi ngi cité Ahmed Dieng de, CENTIF mi ngi épinglé Ahmed Dieng de.
CENTIF kay. Waaw.
Ahmed Dieng te kooku yemul ci loolu de, Ahmed Dieng, mais bu yemoon sax ci ne moom moo corrompre, ñu bàyyi ko mu dem, moom le corrupteur, ñu bàyyi ko téye le corrompu, moom muy dox soxlaam, mais mu ñëw di participer, di dimbali, ñu ne fondation Ahmed Dieng moom mooy jox waa Pastef yi nga xam dañoo nekkoon ci kaso bi xaalis.
Moo ngi jàppale les ex-détenus. Ah oui, quand même, c'est dommage.
Est-ce que dégg nga dafa ni moom corruption, moom moo corrompre waa ji ba noppi mu joxaat di joxewaat xaalis ay seen yi xool.
Waaw, bu baax kay. Man kay yéeme na.
Maintenant mais léegi ban Sénégal lañ nekk?
Oh. Waaw.
Léegi Sénégal bu nekk sa biir kër di toog sa aqulaay taalaa rek, gis nga fii àdduna dafa gudd tànk te xamuñu lu ñu fi bàyyi, xamuñu luy am suba.
C'est la grande question. Dëgg la.
Ku nekk sa doom mën na am jafe-jafe ak justice.
Dëgg la.
Te Sénégal dafa bari ñoo xamante ni fekk dalu seen kaw duñ jóg.
Ah.
Te loolu man yàgg naa ko jooy depuis ci Imam Ndao, depuis ci les jeunes de Colobane.
Absolument. Très bien.
Léegi li may daanalee rek, li may daanalee nga comprendre ko mooy waaw, non, damay ñaan juste parce que dama bëgg wax maanaam li tax marche bi, li jiitu d'abord ci marche bi mooy du dadul yoon justice bi di jeng.
Waaw. Parce que dañuy ñëwaat ci yow. Allez-y, waaw. C'est important.
Parce que li tax ñu war a njëkk a jóg pour injustice bi, li tax tey ñu mën a téye ku mel ni Lat Diop, nga xam ne ragal bu waxee li mu yëg lay wax, moo ko Abdou Nguer yam nekk, mais leader politique la, nga xam ni kii nii am na fit, nga xam ni nga yàqamti koo jàpp ba nga xam te dara leerul. Mais li Sénégalais comprendre mooy, mais Farba Ngom, xam nga Farba Ngom, xam nga Pastef seen façon de faire mooy balaa ñuy jàpp Mohamed wala Karim, dañuy préparer opinion bi. Dañuy jékki-jékki rek naan waaye Karim ba jël si benn wax dagg ko quoi, naan waaye Karim dégg lu mu wax fii, ah non, di la diaboliser.
Procureur lan lay xaar?
Merci. Fekk fekk non, seen leader yi ñooy ne ci suuf di activer boy yi, parce que loolu justice bu indépendante la.
Kii lan lay def ci biti? Naan la kii lan lay def ci biti? Kii lan la ñuy xaar pour jàpp ko?
Waaw, justice bii fi nekk nii nga xam ne moom la Ousmane Sonko toogoon Sénégal di ko xool, mu ne wuy jiw ma.
Waaw, ñun ñëpp dund nañ. C'est dommage.
Loolu la waxoon ne ah.
Waaw.
Lu tax mu waxoon wuy jiw ma? Parce que ñun dañoo ko woon bul wuy ji. Bi mu ne wuy ji, ñu ne ko dëgg la kay. Lu tax? Parce que yow kat ñun dañoo xam ne leader politique nga boo xamante ni da ngay déranger régime bi fi ne. Te tey moo tax ñu bëgg laa jàpp nii. Def nañ ko Karim Wade, def nañ ko Khalifa Sall, xooluñu sax fond bi, forme bi rek lañu xool. Sénégal yëpp jug, xam nga Sénégal day merle.
Waaw.
Ñu taxaw ba nit ñi décider, mu ne système bi moo baaxul, parce que pouvoir exécutif dafa piétiner, am mainmise trop ci judiciaire bi. Kon ñun waruñu bàyyi procureur moom moomul boppam, moom mooy mettre des poursuites, mu mën a topp homme politique bu koy buy déranger leader bi, parti au pouvoir rek, mu joxoñ leen, ñu xëcc ko. Léegi ñu woo leen.
Très bien. Très bien.
Waaw, léegi nga foog ni loolu war na nekk loo xam war na tax rapport bi CENTIF moom bi nga xam moo tudd Farba Ngom, tudd Ahmed Dieng, tudd Wally Seck. Wally Seck ñu ngi koy wër ci àdduna, mel ni fi ne nii tey dafa trafiquant, dealer, mafia bu mag.
Terroriste. C'est dommage.
Kii Farba Ngom ñu jàpp ko ne sàcc la, ñëpp naan sàcc, dañuy dem sax mën a ñeme Yàlla bay filmer parking gu jàmbur yi, naan xool leen park ay oto jàmbur, naan xool leen oto Farba Ngom yi.
Ay moom moo ko. Waaw.
C'est-à-dire pour préparer opinion bi, def xeex personnel ci liñ doon taxoon ñuy xeex ba nit ñi dee.
Et c'est dommage.
Mais loolu ñun waruñu ko seetaan, waruñu ko seetaan.
C'est dommage. Waroon nañ ko seetaan. Dinaa moo tax rappel à l'ordre taxawaay am solo. Alors Sowru, cette initiative, ah, c'est une marche qui doit se tenir demain. Gis nañu également des leaders politiques yu ci bari accompagner cette initiative. Mais comment est-ce que vous analysez lecture bi nga am ci li leen tax a jóg ci objectif bi en fait, c'est-à-dire ces détenus yi nga xam ne ku ci nekk rek am na li tax tey ñu war la mën a bàyyi nga génn ci kaso?
Waaw, ci fu ma commencé rek nuyu seen constance. Parce que comme niñ ko waxee léegi, je crois que Sénégal, bu dee Sénégal moo la soxal, bu la soxalee démb, Tey aussi da lay soxal, suba daf lay soxal. Kon constance boobu dañ koy saluer.
C'est important, oui.
Waaye nag dafa am lenn loo xam ne aussi dama ko bëggoon clarifier par rapport à la question de la justice et de la gouvernance de façon globale. Xam nga, bu ñu waxee démocratie, dafay am trois pouvoirs: un pouvoir exécutif, un pouvoir législatif ak un pouvoir judiciaire. Pouvoir judiciaire nag bëri na coow. Même sous le régime du président Macky Sall bëri woon na coow. Te bu ñu waxantee dëgg, si chaque pouvoir se limite à ses prérogatives, kon démocratie dafay gën a ñoŋ.
Te coow du am.
Coow du bëri, en tout cas bu amee tamit du bëri. Lu tax ma wax ko mooy l'actuel pouvoir, xam nga, ils sont partis d'un postulat que je considère comme faux, ça n'engage que moi. Dañoo jàppoon ni justice su Sénégal justice su Macky Sall la, lu neex Macky Sall loolu la di justice bi di def. Waaye nag mbir bu nekk rek Yàlla def ciy joxe éclaircie boo xam ne ku attentionné war nga mën a xam ne lii de Yàlla moo ko def pour leeral leen. Bi président Macky Sall gisee que le processus électoral semble être vicié, ci la wax ni comme nii la te élection yu leer laa bëgg, parce que man damay quitter Sénégal, bàyyi keneen mu remplacer ma, waaye bëgguma ko bàyyi ci pëccëxoo.
Tout à fait.
Nañu reculer waat élection pour ñu am yu leer, ñi war a bokk yépp bokk. Justice su Sénégal ci indépendance am ne ko amoo boobu droit, bëgg nga ko mais duñ ko def puisque sa mandat jeex na, nii lay demee.
Exactement.